Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak i santam, te di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jéggalu. Seen mbokk la, sëñ Modou Touré, moo dellusiwaat ak yéen, di leen jéggalu bu baax a baax, ndaxte bi ñu dagg direct bi fi mu tolloon, xam naa neexoon na ci yéen lool, macha Allah, tabaarakallah, ba bëggoo woon leen ñu génn, waaye dañoo soxla woon suñu bopp, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Kon nag ñu dellusiwaat ci yeggale, xool li nga xam ne si mooy diggante ñaar ñiy bëggante, ba xam seeni wërsëg yi dëppoo na wala dëppoowut, ak ki nga xam ne si tamit dafa gént gént gu tëj am xelam, bëgg ku ko firil gént gi. Nag bu demee ba di ko bind, na ko bind mu complet. Buñ ko mënee firi danañ ko firi, buñ ko mënu tamit ne la mënuñu ko, incha Allahu taala. Ça va, alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, alhamdulilah. Képp koo xam si sa diggante ki ngay bëgganteel bëgg ngaa xam ba xam seeni wërsëg yi dëppoo na wala dëppoowut, da ngay bind sa tur ak sa sant, nga bind moom tamit turam ak santam, danañ la ko indil mu complet, incha Allahu taala. Bu fekkee ne koo xam ne si dafa gént tamit bëgg ñu firil ko gént li, ci kàttanu Yàlla moom tamit dafay bind gént gi ba mu complet, bu ko defee danañ ko mën a xoolal, incha Allahu taala. Ndey Diallo ak Lamine Dia, ñëw ci ñaar ñooñu. Ndey Diallo, Lamine Dia. Ndey Diallo, Lamine Dia. Lamine Dia. Ndey Diallo, Lamine Dia, macha Allah, tabarakallah, diggante bi baax na trop trop trop, seeni wërsëg dëppoo na, seeni rawxaan tamit dëppoo na, tey sëy bu neex lay doon, incha Allahu taala. Salaam tout le monde, ça va? Waaleykum salaam wa rahmatullah. Monde bi yëpp ñu ngi lay delloo nuyoo, ba am nga jàmm ak tawféex. Dooma seetal, bismillah. Képp koo xam ne si sa diggante ki ngay bëgganteel bëgg ngaa xam ba xam seeni wërsëg yi dëppoo na wala dëppoowut, da ngay dugal sa tur ak sa sant. Bu dee koo xam ne si tamit dafa am gént gu muy firilu, da koy bind mu complet, incha Allahu taala danañ ko ko firil buñ ko xamee. Mu ne macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Dooma seetal, bismillah. Bu fekkee ne sa diggante koy bëgganteel, bu fekkee nag listixaar nga bëgg, numéro bi mi ngi noonu: 77 325 00 36. Dama gént di jël ay xaatim yuñ bind ci kayit di ko sànni ki ma doon bëgganteel. Loolu dafay tekki ni ab dëddale dana am ci seen diggante, bu fekkee de sax amut ba noppi. Waaye ala kulli xaalin da ngay wut muslaay, te gént ga tamit bu fekkee ne ba nga yeewoo nett li nga ko, Yàlla sunu borom dana leen ca musal, incha Allahu taala. Ab dëddale akub réeroo lay indi ci seen diggante, mooy taxawaayu gént gi. Ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy Adama Mbay. Adama Mbay dafa bëgg a xam tabiam lan la. Adama Mbay, sa tabia mi ngi nekk naari yu muy sawara. Sa sarax ñam mu tàng la, ñam mu tàng mooy sa sarax. Lu ci mel ne juróom, lu ci mel ne ñetti ndabi laax sa sarax la, ñetti ndabi ceeb tamit sa sarax la, attaaya, café, yooyu yëpp loo ci mën di génne sarax rek, dee ko génneel sarax, te bul ci xeeb dara, bul ci xeeb dara, na Yàlla rek tax nga di ko def. Même attaaya bu doon jar kaas 5 dërëm sax, bu ko xeeb, ndax mën na laa fànqal lu baree baree bari. Nit ñi nag daanaka lu rëy ci bët lañ xam. Ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy dama gént ñu may létt. Gént ñu lay létt feebar la boo xam ne si Dana dikk ak yow ci jamono yu néew a néew incha allah. Bu fekkoon da ngaa gént ñu lay firi, feebar buy génn ci saw yaram la. Waaw, kooku di daa mel ne sone na ba dagg. Waaw. Kon kay am na ba pare ndax bàyyente nañ, mais jërëjëf. Alhamdulilah. Kon kooku confirmé na li ma ko firil dëgg la. Alhamdulilahi rabbil alamina. Dañuy dolli sant Yàlla bu baax ndax confirmé nga sunu xam-xam, te it bëri na ñoo xam si tamit nii ñu la firilee gént gi mu doon lu am, noonu lañ leen di firilee muy lu am, waaye danañ am complexe yi confirmé ci liñ leen firil. Dooma dimbali seetal ma Moussa Touré, seetal ma Moussa Touré. Loolu kay dimbali amu ci moom, ginnaaw maa ngi def direct kay moom jàppal ne force la moom, force laa la koy defal de. Moussa Touré, Moussa Touré. Moussa Touré, sa tabia mi ngi nekk hawa iyu muy ngelaw. Bismillah. Ñi ngi sant sunu borom bu baax, alhamdulillah. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, alhamdulillah. Ah, listixaar nga bëggoon. Waa danga may bàyyil vocal ci WhatsApp bi ndax damaa nekk nii ci direct bi. Bu ma noppee incha allah naa teewlu sa wax incha allahu taala, incha allah. Baax na, jërëjëf. Waaw koy jërëjëf mbokk yi. Sarax pour yombal papier, ki nga xam ne si dafa bëgg ay mbiram yomb, lum laal mu sotti, da ngay def guddi gi saa boo jekkee bay tëdd rek nga jàng suratul waqia, isa waqaatil waqia laysa li waqatiha kaasiba xaafitatu rafia ba mu jeex, nga jàng ko ñetti yoon nga koy jàng. Lépp looy dugg rek Yàlla sunu borom dana ko yombal, lépp looy dugg. Waaw. Dama gént ki ma nekkal, ma nekk école, mu xaar ma ba ma pare, mu lan, mu gunge ma ma ñibbi, mu dëpp. Dama géntal ki ma nekkal, maanaam mu xaar la ci benn bërëb, nga nekk fa faj say aajo ba noppi, mu nga génn mu gunge la, nga wàññeeku dëpp. Loolu alaa kulli xaalin yéen ñaar seen diggante bi dafa taxaw ñaari taxawaay. Taxawaay ba nga xam ne si ci biir école ba la, mën nga koo war. Bim la gungee mu ñibbi si tamit, moom tamit dana la war. Ay war la yoo xam ne dafa dajee ànd ci biir gént gi, te yéen ñaar ñëpp ku ci nekk da nga war sa moroom. Bismillah. Yàlla na Yàlla nangu siyaar. Alhamdulillah. Waa danga may bàyyil message ci WhatsApp bi nag, dégg nga? Dama nekk nii ci direct bi moo tax ma noppee rek naa ko teewlu incha allah. Baax na, jërëjëf. Waaw kay, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ñu xool mbokk mi nga xam ne si mooy Laliya Samb. Laliya Samb. Laliya Samb, sa tabian mi ngi nekk naari yu muy sawara. Sa tabian mi ngi nekk naari yu di sawara. Sawara nag ana lan mooy saraxam? Lu ci mel ne ñam bu tàng, bu dee góor la juróom-ñaari ndabi laax lay doon, bu fekkee ne jigéen la ñetti ndabi laax lay doon wala ñetti ndabi ceeb. Bu
Audio WhatsApp.
Maanaam soxna si de sama rakk la, waaye tey boo ma jël àddina bi jox ko ko rek ndax mu wàññi, sonal na ma lool. Laliya, maanaam mën ngaa génne ñetti ndabi laax sarax wala ñetti ndabi ceeb. Ba tey mën ngaa génne ataaya wala café, nga woo ay xale yu ndaw tàngal ko ngoon nga def ko sarax. Yàlla sunu borom dana yombal say mbir, te it mbir moo bëgg rek Yàlla sunu borom dana ko defuk njàppandal. Lépp loo ciy génne sarax nag, na nga ko génne te Yàlla rek tax, génne ko te Yàlla tax, waaye bul ko génne ngir say aajo faju.
Ndaxte Yàlla sunu borom dana la ci fajal say aajo, te it dana la xéewale leneen loo xam ne si séentuwoo ko ci woon. Waaye boo ko dee génne ngir say aajo rek faju, Yàlla sunu borom mën na laa fajal aajo ja ba noppi yem ca loola. Cheikh Ndiaye ak Fatou. Fatou, da ngay indi sant wi. Bismillah, sang yaaram. Bismillah. Maa ngi ziar bu baax a baax de, sang bi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñi ngi sant bu baax a baax ki, alhamdulilah. Ah, wax nga dëgg, démb maa ngi la doon séentu sax, maa ngi la doon séentu démb, dégguma la, waaye dama ne naa ko diglu rek, xëy na daa jàppandewut ci moom. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Bu waa tàkkusaan. Ah, boo jullee gee ba noppi. Waaw, bu ko defee danga may woo ci sama orange bi rek, dégg nga? Incha allahu taala, ndax damay ragal a génn moo tax, waaye boo ma woowee rek dinaa ko xaar. Incha allahu taala, baax na, jërëjëf. Waa, baax na, incha allahu taala. Moom ngoog loolu laa doon sóoraale sax. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Incha allahu taala, baax na, jërëjëf.
Sénégal, +221 78 596 94.
Jërëjëf. Mu ne merci waaye jërëjëf. Ñu xool ki nga xam ne si mooy, ñu xool jëmm ji nga xam ne si mooy Fatou Mballo Fall. Fatou Mballo Fall. Fatou Mballo Fall, sa tabian mi ngi nekk hawa iyu, muy ngelaw. Sa tabian mi ngi nekk hawa iyu, muy ngelaw. Ngelaw nag, ana lan mooy saraxam? Lu ci mel ne pepp sa sarax la, gerte gu ñorut goo xam ne xolli nañ ko ba noppi, moom it sa sarax la, bës yi tamit sa sarax la. Yooyu yëpp fonk ko lool, di ko génnee sarax. Waaw, mbokk mi laaj naa ma sëriñ bi numéro bi. Numéro bi moo nekk nii: 77 la, 325 00 36, 77 325 00 36. Waaw, bismillah, bismillah. Waaw, bismillah. Yàlla na Yàlla nangu ziar. Ñu ngi sant sunu borom bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah. Jàmm rek kay. Ñu ngi fi, ñoo ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah. Jàmm rek kay. Daa wax nga dëgg, maa ngi lay déglu. Waa, li saxaar nga bëggoon. Waa, sama numéro bi am na WhatsApp, maanaam danga ma ci bàyyil message WhatsApp, bu ma noppee ci direct bi dinaa ci ñëw, incha allah, incha allahu taala. Baax na, jërëjëf. Waaw koy, jërëjëf mbokk yi. Abou Faye, sa bos xooloon nañ la ko ci suba biñ ci noppee. Bu fekkee ne jàpp na lañ la waxoon, ñu ngi la koy xoole laatal léegi nii, dara du ci soppeeku.
+221 78 147 50 7.
Bismillah. Bismillah.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Damaa gisoon émission bi ci direct bi, ma ne xaaral ma woote.
Ndeysaan, macha allah, wax nga dëgg.
Am na solo lool sax.
Macha allah, macha allah, wax nga dëgg, alhamdulilah.
Yàlla dafa def tey démb guddi gi ba ma tëddee di nelaw, ba ma wàccee, dama gaare sama moto bi ci kër gi. Ma tëdd yeewu, mu fekk ñu yóbbu ko.
Da nga koo gént?
Waaw, non, gént ma ko, dama ñëw yeewu fekk ñu yóbbu moto bi.
Ah.
Waaw.
Foo dëkkee?
Parcelles Assainies.
Ah, Parcelles Assainies.
Waa, danga may bàyyi message ci WhatsApp bi rek, vocal WhatsApp. Bu damaa nekk nii ci direct bi, waaye bu ma noppee rek incha Allah taala dinaa ci ñëw. Baax na, jërëjëf. Abou Faye mu ne connexion bi moo neexutoon. Bismillah, ñu xool ki nga xam si mooy Abou Faye.
Sénégal, +221, 78, 147.
Abou Faye, sa tabian mi ngi nekk naari yu. Abou Faye, sa tabian mi ngi nekk naari yu, muy sawara. Naari yu, bu fekkee ne jàpp nga lañ la waxoon tey ci suba, bindaatal. Waaw, sa tabian mi ngi nekk naari yu, muy sawara. Sawara nag lan mooy saraxam? Ñam mu tàng mooy saraxam. Lépp loo xam ne si ñam mu tàng la rek, mën nga koy génnee sarax. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla na Yàlla na ko ziar. Ñu ngi sant sunu borom bu baax, alhamdulilah.
Damaa gis sa numéro léegi ci TikTok.
Macha Allah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Mbokk mi mu ne damaa gént lekk lem, xel muy dolleeku lay ci yow, xel muy dolleeku ci yow. Waaw, nogoy loo, nogoy loo. Ñu xool mbokk mi nga xam ne si mooy nogoy loo. Nogoy loo, sa tabian mi ngi nekk turabiyu, muy suuf. Sa tabian mi ngi nekk turabiyu, muy suuf. Suuf nag ana lan mooy saraxam? Lépp loo xam ne si ñam la wuy bàyyi ko ci biir suuf, doomu aadama di ko bay, di ko dundee, jàppal ne mën nga koy génne sarax. Boo ci mënee génne pepp baax na, ceeb baax na, mboq baax na, gerte baax na, bësi baax na. Loo ci mën di génne rek sa xol àttan ko, te nga am ko te mën ko, dee ko def. Waaw, lépp loo ciy def nag, def ko te Yàlla rek tax, def ko te Yàlla tax. Waaw, ñu xool ki nga xam ne si mooy Moussa Gueye. Moussa Gueye. Moussa Gueye, sa tabian mi ngi nekk turabiyu. Siir Dia, Siir Dia, sa tur wi bu ma juumul da nga cee yàq de, maa ngi koy gis bu baax a baax a baax, waaye sa tur wi dafa mel ne da nga ciy yàq. Imaam Ndiaye, Ilimaan Ndiaye, waaw. Moussa Gueye, sa tabian mi ngi nekk turabiyu, muy suuf. Bépp ñam boo xam ne si day bàyyikoo ci biir suuf, doomu aadama bi di ko dundee, xoolalu ci sa doole toll, nga di ko jënd di ko saraxe. Yàlla sunu borom dana jàppandal say mbir, dana yombal say mbir, fajala say aajo ak say soxla. Lépp nag dee ko def te Yàlla rek tax. Ñu xool ki nga xam ne si mooy Ilimaan Njaay. Arabisant yi ñaare bu ñëwee ñoom dañuy nattu xam-xamu nit bi, moo tax nañ ñu may rek ñu seetal leen. Ilimaan Njaay, sa tabian mi ngi nekk maa iyu, muy ndox. Sa tabian mi ngi nekk maa iyu, muy ndox. Ndox nag ana lan mooy saraxam? Soow sa sarax la, meewum ndox sa sarax la, sase ndox yi ci sarax la. Waaw, loo ci mën di génne ci yooyu noonu daal, dee ko génne di ko sarax. Bu fekkee nag nekk nga nit koo xam ne da ngay yëngu ci liggéeyum ndox, fonkal saraxu jën lool. Waaw, sayer ja, sayer ja, waaw.
Sénégal, +221, 78, 147, 50,
Dama nekk ci direct bi, ma dimbale te Yàlla tax. Naa ñëw ci yëpp incha Allah taala. Waaw, wow, yëpp dinaa ci ñëw de ci kàttanu Yàlla. Ñu xool ki nga xam ne si mooy Cheikh Diouf. Cheikh Diouf, sa tabixa mi ngi taxawee hawaa iyu, muy ngelaw. Sa tabixa mi ngi taxawee hawaa iyu, muy ngelaw. Ngelaw nag ana lan mooy saraxam?
Gerte gu ñorut ci say sarax la bokk, gerte gu ñorut say sarax la bokk, bësi ci say sarax la bokk, mboq ci say sarax la bokk, ceeb bu ñorut ci say sarax la bokk. Yooyu yëpp nag da nga koy fanaanoo, boo yeewoo nga saraxe ko. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi man woon di dégg réseau bi xam naa moo neexul.
Waaw, parce que diglu toog naa diglu la ab diir waxoo, ma xam ne réseau bi moo daw, ma coupé.
Réseau bi moo daw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Macha Allah, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah, damaa gis la TikTok sa numéro ngay seetalaate.
Aha. Aha. Aha.
Man woon naa la woo ba xam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Loo bëggoon?
Nga seetal ma rek ba xam.
Li saxaar nga bëggoon wala sa xoolal la sa sarax?
Xoolal ma rek.
Waaw, maanaam ñaari yëpp xool la, da ngay wax ban nga ci bëgg.
Tata day fanaan.
Waaw, moo ngoog.
Bu dee xool bi nag loolu moom loolu yaakaar naa.
De sa sarax la.
Waaw, waaye di ma wax ne nangam ak nangam dëgg Yàlla.
Bien sûr.
Waaw, loolu laa bëgg.
Ay sama yaay ji.
Lan ngay seetee?
Bismillah, jox ma yow kay moom gratuit laa la koy defal, bismillah.
Non, waxuma sax waxi xaalis, mais lan ngay seetee, parce que xam nga dañ ci ay.
N'est-ce pas yaa ngi seetaan sama direct?
Waaw, man léegi laa dugg ci xoolal xool rek gis naa ko ci bind ay kii ma wëññeeg yooyu.
Waa Waa gis nga ko?
Gis naa ko.
Ndax gis nga ci lu nduroo ki pettaaw ki biddiw?
Ah, alhamdulilah, kon alhamdulilah.
Ay téere xam-xam dong ma wër de, téere xam-xam kase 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 kase.
Waaw, loolu dafa am, xam nga comme dañ ci julli te am yu ñuy tere.
Waaw.
Day jaadu ci bàyyi.
Dëgg dëgg gu wér.
Di xool suñu diine, ñun di sant man ci suñu diine.
Dëgg gu wér, dëgg gu wér.
Nag moom du mën a ñàkk ñàkk bu amee suñu borom dañu koy jéggal rek, du ko ñàkk.
Yow de jigéen ñëpp Yàlla nañ mel ne yow de. Doyloo sa diine daal moom.
Ndaw lu mën a waxee ndax comme dañ ñu koy tere.
Daa loolu xam-xamu bi yéefar la, te Yàlla nañ ci Yàlla sunu borom muusal.
Amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla sunu borom muusal, ndax yéefar yi ñoo ko daan jëfandikoo, njabar, xërëm.
Waa kay, dëgg dëgg
Moo tax boo gisee ñi koy def ci Sénégal sax, boo gëstoo cosaanoo wuñ fi, ndax Sénégal xamuñ loolu. Waaw, xam-xam boobu nag Yàlla na ma ci Yàlla musal ba ilaa yawmi diin, man sama jëm bopp.
Amiin amiin.
Waaw.
Yow foo ne?
Man maa ngi Tuuba.
Pourtant man mii maa ngi Tuuba nii.
Ah.
Tuuba laa ne.
Man de kër sëñ Abdou Karim Touré de laa yeewoo, bi sëñ Tuuba waxoon ne Jibril buy ñëw ci moom melokaanam la yor.
Sëriñ Sëriñ Ba.
Kër sëriñ Abdou Karim Touré, sëñ Abdou Karim Mbàkke moom Makaarimal Axlaa.
Ah, man de tamit.
Ma ne sëñ Abdou Karim Makaarimal Axlaa moom ngay wax, sama maam lañ ko tuddee.
Waaw. Macha Allah.
Moo ngoog.
Sëñ Abdou Karim Touré moom fu mu ne ci Tuuba?
Te mag ñaandoon ak sëñ Tuuba la woon.
Fan la nekk ci Tuuba laa wax.
Moo kër sëñ Muntaxa Basiiru gi ñoo jàkkaarlooy kër.
Ñu sori woon noonu.
Déedéet.
Ah, alhamdulilah. Léegi xoolal ma xool bagage bi ba xam.
Waa baax, léegi def ma signe ci WhatsApp bi ndax damaa nekk nii ci direct bi moo tax.
WhatsApp.
Waaw.
Waaw, baax na. Waaw, numéro bi moo am WhatsApp.
Incha Allah. Waa numéro bi am na WhatsApp, waaw.
Waaw, baax na, xaaral ma xool.
Baax na, jërëjëf. Laa ilaaha illallaah. Ndeysaan, sama yaay ji ma doon woo léegi, maa ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam, te ngëm-ngëm bi nekk ci moom Yàlla na nekk ci genn wàlluk jigéen ñi jullit yi nekk Sénégal, ndaxte lu takkook njabar ak lu xeetook njabar moom bëgg ko. Ndeysaan, moom daal Alxuraan la doyloo te léppam bëgg na mu doon Alxuraan. Yàlla na ko Yàlla sunu borom wallu ci loolu. Ñi ñëw ci ki nga xam ne si mooy Cheikh Diouf. Cheikh Diouf. Cheikh Diouf, sa tabi'a mi ngi nekk hawa yu muy ngelaw. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, Yàlla na Yàlla dugg ziar. Ñu ngi sant sunu borom bu baax, alhamdulillah.
Numéro bi ci TikTok bi laa ko gisee.
Macha Allah, wax nga dëgg.
Waaw,
Ah, li sa xaar nga bëggoon a def.
waaw.
Waaw, danga may bàyyil sa tur ak sa sant ci biir WhatsApp bi.
Ci WhatsApp.
Waaw, bu ma noppee ci direct bi rek naa fa jëm incha Allah.
Waaw, baax na.
Waa numéro bi mooy WhatsApp bi. Baax na, jërëjëf. Cheikh Diouf, sa tabian mi ngi nekk hawa iyu muy ngelaw. Sa sarax mi ngi nekk lu ci mel ne gerte sa sarax la, mboq sa sarax la, ceeb bu ñorut sa sarax la. Gerte nag, gerte gu ñu xolli ba noppi, gu ñu xolli ba noppi mooy doon sa sarax. Sayer Dia, tur yi mën naa koo liir ci arab bu baax a baax, macha Allah, jàng naa ba sori lool ci sama diine, alhamdulillah. Waaw, dinaa ci ñëw incha allahu taala. Lu ci mel ne bësi tamit sa sarax la, muy Cheikh Diouf. Lu ci mel ne sa bësi sa sarax la, mboq, gerte gu ñorut, ceeb bu ñorut, yooyu yëpp loo ci mën a génne sarax rek dee ko génne sarax. Ñëw ci ki nga xam ne si mooy Mariama Ndiaye. Salaam la meer, ndeysaan, maa ngi lay nuyu sama xarit, sama soppe, ba yaa ngi am jàmm ak tawfiix, alhamdulilah. Soxna Kumba, maa ngi lay nuyu lu baree bari, ba am nga jàmm ak tawfiix. Naka mbokk yi foofu, ba ñëpp a ngi ci jàmm rek, alhamdulilah, jàmm rek kay. Téléphone bi may defee direct, maa ngi ñaan ñu bañ ma cee woo, ci lay def direct. Buñ ma ci dee woo appel normal rek, direct bi day dagg. Mariam Ndiaye. Mariam Ndiaye, sa tabian mi ngi nekk maa iyu muy ndox. Sa tabian mi ngi nekk maa iyu muy ndox. Mariam Ndiaye, sa tabian mi ngi nekk maa iyu muy ndox. Maa iyu ndox nag, ana lan mooy saraxam? Soow sa sarax la, meewum ndox sa sarax la, café sa sarax la, ataay sa sarax la. Xoolalu ci sa doole tollool rek, boo ko mënee génne sarax nga génne ko sarax. Yàlla sunu borom dana woyofal say mbir te dëgëral la say mbir, jàpp na la say mbir te fajal la aajo yeeg soxla yi, macha Allah. Képp koo xam ne si tamit am nga gént goo xam ne si jaaxal na la, mën nga koo dugalaale, buñ ko mënee firi incha allahu taala danañ la ko firil. Waaw, ñu xool mbokk mi nga xam ne si mooy Sayer Dia. Sayer Dia, sa tabian mi ngi nekk maa iyu muy ndox. Sa tabian mi ngi nekk maa iyu muy ndox. Sa tabian, mbokk yi, képp koo xam ne si bëgg nga maa jot, mën nga maa woo ci 76 325 00 36 wala 60, déggal, 77 325 00 36 wala 76 411 82 50. Numéro bii nii dama ciy defee direct, buñ ma ci woowee day dagg. Oui, je vais bien, alhamdulillah. Et toi, tu vas bien? Merci. Oui, je vais bien, alhamdulillah. Bismillah. Allahuma amin. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñi ngi sant sunu borom bu baax. Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, danga may bàyyil vocal ci numéro bii nga ma woowee, nga bàyyil ma ci, ma noppee naa ko teewlu incha allah. Maanaam sa tabian nga bëggoon a xam yow. Waa léegi bàyyil ma message rek nga xamal ne man maa la doon woo, doon la wax nangam, ma nopp. Bismillah. Gaa yaa ngi ci jàmm? Waa yaa ngi ma doon woo, ma lay coupé rek. Ma ne yaa ngi ma doon woo, ma lay coupé rek. Ma ne yaa ngi ma doon woo ci tigo bu ma lay coupé rek.
Waa téléphone bi moo jàpp. Daa damaa jàpp ni waaye ci moo noppee naa la woo. Waa baax na, waa. Waa baax na, incha allah. Baax na waa. Mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Habib Thiam li ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy Habib Thiam li. Habib Thiam li, sa tabi'a mi ngi nekk maa iyu. Sa tabi'a mi ngi nekk maa iyu. Maa iyu nag ana lan mooy saraxam? Soow sa sarax la, café sa sarax la, ataay sa sarax la, bépp ñam woo xam ne si doomu aadama dañ koy jëfandikoo muy ñamum ndox, jàppal ne sa sarax la. Loo ci mën a génne rek nga fonk ko loolu di ko génne. Ablaye Diouf, bu ma juumul indi woon nga fi Cheikh Diouf bañ xoolal la ko. Maanaam boo xoolee message yi bari na lool te ku ci nekk rek bëgg na nga xoolal la sa tabi'a. Kon jëmm jooju fekkee ne mi ngi connecté, ñëwal boppam ñu xoolal ko incha allahu taala. Yàgg naa fi lool, bismillah, na tur wi ñëw. Déet, yu mel ne Ablaye Diouf ñii kay buñ fi dee bari moom duñ la gaaw a seetal. Ñoom dañ leen di seetal ba noppi ñu indiwaat turu jàmbur. Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man maa la doon wax nga firil ma gént mooy bi nekk ci école bi.
Fi firi naa la gént gi de, xanaa déggoo ko? Waaw, lu wér a wér. Maanaam danga may bàyyil message ci WhatsApp bi rek. Waa ñaari numéro yëpp am na WhatsApp, muy Orange bi muy Tigo bi. Waa baax na, bàyyil ma message ci WhatsApp bi rek moo noppi. Mbokk mi mu ne jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Allahuma amin. Yow tamit Yàlla na la Yàlla fay te guddal saw fan te barkeel sa dund, te lépp looy yóotu rek Yàlla nga ci jot, te nga jot ci jot goo xam si jotug bànneex lay doon, waaye du doon jotug coono, du doon jotug naqar. Ñu xool mbokk mi nga xam ne si mooy Daam Njaay. Daam Njaay, sa tabi'a mi ngi nekk hawa iyu. Sa tabi'a mi ngi nekk hawa iyu, muy ngelaw. Ngelaw. Gerte gu ñorut say sarax la bokk, gerte gu ñorut, pepp say sarax la bokk, bësi say sarax la bokk. Yooyu nag yëpp boo koy saraxee dee ko fanaanoo, boo yeewoo nga di ko saraxee. Yal na Yàlla sunu borom fajal leen seen aajo yi ak seeni soxla yi te barkeel leen te barkeel seenu dund. Mbokk mi nga xam ne si dafay bëgganteeg nit te nanguñ ko koo may, bu fekkee ne ñoom ñaari way bëggante yi bëggante nañ, bu ci kilifa yi d'accordul na ma jël PV. Waaw, bu ma kenn ma loolu dafa araam nag, boo ko waxee dinaa la laaj dalil bi ci alxuraan. Yàlla nee na: yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taaarafu inna akramakum indallahi attqaakum. Ci aaya boobu laa sukkandiku. Moo tax kuy bëgganteeg nit te waajur yi d'accorduñ, yéen ñaar ñiy bëggante ngeen bëggante yéen ñaar, boo ñëwee naa la ci defal ñaan te danga ko takk incha allah. Waaw, kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala nag bi muy door a woote daf daan wax naan yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas, ey yéen nit ñi. Waaye bi mu demee ba nit ñi di ko wuy si nag di ko gëm, yaa ayyuhal lazina amanu la doon wax, ey yéen ñi ma gëm. Kon Yàlla sunu borom suwaraale na am nañu ko gëm, am ñu ko gëmut. Kon loolu ci Yàlla sunu borom la njëkkee. Sama wax ji nag, ki nga xam ne si mi ngi cay sikk sàkkal te gëmu ko taxul may wax, ka ko gëm te nangu koo jëfe nag moo tax may wax. Numéro bi mi ngi nii, 77 la 325 00 36. Ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy Mor Diouf. Mor Diouf, sa tabian mi ngi taxawee hawa iyu, muy ngelaw. Sa tabian mi ngi nekk vraiment tu es le meilleur, que Dieu te protège toi, Dieu que protège toi et ta famille. Allahumma amin. Yal na la Yàlla sunu borom bi dundal, yal na la Yàlla sunu borom màndal ci géejug yërmande, te bépp aajo boo mën di am yal na la ko Yàlla fajal. Lii lu jafe la, lu jafe.
Ki nga xam ne si mi ngi jël temps di ko def ci yéen, di leen xoolal seen tabian ak seen sarax yi. Ñu néew a néew laay gis ñu ma ciy ñaanal, ñu néew a néew a néew, ñu néew. Te ñi koy def sax en général pour ma seetal leen seeni tur problème lay doon. Waaw, dañ luñ nekk nekk ay sëriñ dañuy ittewoo ay ñaan. Yàlla miy dogal ci yéen ay natt noonu la koy dogalee ci ñun. Duñ Yàlla, duñ yenant, ay jaamam rek lañ. Waaw, yenent yee ñi gënoon fuuf, te ku ci mel ne yenente Yàlla Yaquba, Yàlla sunu borom wàcc na ci moom balaa boo xam ne si dafa feebaroon ba yaram wi nëb ba saxe te deewut, ñu sànni ko ci mbalit, te kooku ab yenent la. Ginnaaw kooku la Yàlla sunu borom wàcc ci natt boobu, askantuma ak ñun ñi nga xam ne si duñ yenent. Waaw. Gént lekk lem xel muy dolleeku lay doon. Gént lekk lem xel muy dolleeku la. Waaw. Moor, yow lañ wax léegi nii ne la sa tabia hawa yu la. Hawa yu nag, hawa yu mooy ngelaw. Ngelaw ana lan mooy saraxam? Gerte gu ñorut sa sarax la, bësi sa sarax la, mboq sa sarax la, pepp sa sarax la. Loo ci banti fanaanoo, boo xëyee suba nga di ko saraxe, nga di ko def, Yàlla sunu borom dana jàppandal say mbir, dana la fajal aajo yeeg soxla yi, incha allahu taala. Maanaam sarax dafa am taxawaay. Sarax boo koy def, da nga koy def te Yàlla sunu borom rekk tax. Aajo ba nga xam ne si moo taxoon nga koy sarax, Yàlla sunu borom dana la ko fajal, te it Yàlla sunu borom dana la ca dolli leneen loo xam ne si fooge woo ko woon. Waaye bu fekkee ne aajo ba rek nga ca fas, Yàlla sunu borom dana la ko saafaral te ca lay yem. Mbokk mi nga xam ne si dafa bëgg a listixaarlu, kooku numéro bi damay woo 77 325 00 36. Léegi nii ci suba bi may def direct, nee naa jigéen gu mënta am doom, weer wu nekk dinaa ci jël kenn faj ko gratuitement. Am na ku ma ci jot a jël. Même du ma yem ci loolu dong, même góor gi nga xam ne si dafa yoom te yoom bi dab ko, moom tamit weer wi dinaa ko ci faj gratuitement, gratuitement. Ñaar ñooñu noonu, ki nga xam ne si dafa yoom ak ki nga xam ne si dafa nekk ci sëy te mënta am doom, ñooñu dinaa leen faj gratuitement. Weer wu nekk dinaa ci jël kenn, weer wu nekk kenn benn personne laa ci jël. Waaw. Ki nga xam ne si mënta am doom jot naa ñëw ba noppi. Ki ci des nag mooy góor goo xam ne si dafa yoom te yoom bi dab la. Bu fekkee ne dangaa judduwaale ak moom, mënuma koo faj, waaye bu fekkee ne daf laa dab nag, mën naa koo faj. Waaw, gratuitement, duma la ci laaj benn dërëm nag. Numéro bi mi ngi noonu, 77 325 00 36. Jigéen gi mënta sëy moom tamit ay téere fi yoo xam ne si macha allah tabaarakallah, weer wu lëmb lañ ko àppal, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dana ci am borom kër incha allah. Waaw. Ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy Maam Jaara Joxaane. Maam Jaara Joxaane, sa tabixa mi ngi nekk 3 biyu muy suuf. Sa tabixa mi ngi nekk 3 biyu muy suuf. Suuf ana lan mooy saraxam? Ceeb sa sarax la, gerte sa sarax la, pepp sa sarax la, bësi sa sarax la, mboq sa sarax la. Loolu lépp loo ci mën di génne sarax, dee ko génne sarax. Yàlla sunu borom dana naatal say mbir, jàpp na la say mbir, dana la fajal say aajo, dana guddal saw fan, dana dolli sa wërsëg, te dana la musal ci 70 balaa. Ya ci gën a ñaaw mooy bu ci mel ne gaana ak gumba ak muuma, yépp Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dana la ci musal. Yii ma wax nag ci sarax yépp la làmboo nag, sarax yépp, képp koo xam si yaa ngi fonk say sarax di ko def fii yépp, Yàlla sunu borom dana la ci musal. Dama gént di fayeeku bor. Ki gént di fayeeku ay bor, loolu ak umu la, ak umu lay doon. Maanaam daal koo xam ne si wërsëgam dafa taxaw, ñaare tamit lum yaakaar mu tas. Waaw, ay mbiram day dëgër lool. Bu fekkee ne li ma la wax dëgg la nag, duggal ci commentaire nga ne ma sëñ bi li nga wax dëgg la. Waaw. Nogoy Lo, ñu ñëw ci ki nga xam ne si mooy Nogoy Lo. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ça va?
Ñi ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, alhamdulillah.
Man daal dama gis TikTok yaa ngi koy foofu ay loo xamante ne dafa
Mën naa nekk, waaye may ma fii 10 minutes nga woo ma, damaa nekk ci direct bi nii. Fii 10 minutes dinaa coupé ci direct bi incha allah. Baax na, jërëjëf. Ñu ñëw ci mbokk mi nga xam ne si mbokk yi message WhatsApp yépp maa ngi koy gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ma ci noppee rek incha allah naa ci ñëw. Soxna si Rimasu 1997, dama gént li nga ci teg xawma ko, bu dee français man jànguma ko. Bu mag di ñëw Sénégal si gént. Mbir yooyu nga bind daal xawma ko moom, xawma in lan loolu xawma ko soxna si. Ñëw ci ki nga xam ne si mooy Rama Diop. Rama Diop, sa tabian mi ngi nekk hawa iyu muy ngelaw. Sa tabian mi ngi nekk hawa iyu muy ngelaw. Ngelaw nag ana lan mooy saraxam? Gerte gu ñorut say sarax la bokk, gerte gu ñorut, bësi ci say sarax la bokk, mboq ci say sarax la bokk, ceeb ci say sarax la bokk. Loo ci mën di génne sarax ngi génne ci sarax. Di dolli sant Yàlla sunu boroom nag bu baax a baax a baax. Li damay sant Yàlla mooy lu mat 2 weer ak lu topp maa ngi def direct. Ñi ma jot a ñaanal kenn xamul nu mu toll, gisaguma kenn ku ci dugg ba ne ma sëñ bi nangam ak i nangam, wax wax ju ñagas. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla ci côté boobu bu baax, te ñi ma ci jëflante kenn xamul nu mu toll. Alhamdulilah. Wax ba noppi tamit boroom xam-xam dugg ne teguwul ci xam-xam tamit, alhamdulilah. Lu ñuy wax tamit nag dañ koy xam nag moom, lépp lu ñuy wax rek day doon lu ñu xam. Ñu ngi ciy sant bu baax. Je suis en train de suivre le live. Bienvenue, welcome, dalal ak jàmm, marhaban bikum, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi sant sunu borom bu baax, alhamdulilah. Macha allah, wax nga dëgg, alhamdulilah, wax nga dëgg kay. Wax nga dëgg, bismillah. Sëñ Modou la. Rama, yow laa doon xoolal léegi sa tabian bi, yow laa doon xoolal sa tabian. Wax nga dëgg, wax nga dëgg, alhamdulilah. Waaw, woo ma fii 5 minutes rek ndax maa ngi nii di tàggatoo de. Baax na, jërëjëf, jërëjëf. Ñu xool ki nga xam ne si mooy Saalix Sow. Saalix Sow. Saalix Sow, sa tabian mi ngi taxawee hawa iyu. Sa tabian mi ngi taxawee hawa iyu. Hawa iyu nag mooy ngelaw. Ngelaw ana lan mooy saraxam? Pepp sa sarax la, gerte gu ñorul sa sarax la, mboq sa sarax la, bësi ba ci ñebbe, loo ci mën di génne sarax dee ko génne sarax. Yàlla sunu borom dana la jàppal say mbir te fajal say aajo. Seen mbokk la sëñ Modou Touré, nekk marabu boo xam ne day dung yëngu ci wàllum ñaan ak ñaanalaate ci fànn ci bare bare bari. Képp ku ko soxla, numéro bi mi ngi noonu: 77 325 00 36, 77 325 00 36, wala nga woo ma ci tigo bi 76 411 82 50, 76 411 82 50. Kon ñu ngi tàggatoo ak yéen mbokk yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala dolli leen tawféex te du leen yërmande ak xéewal.
Xaaral ñu noppi ci Binta Ba, fas yéene tëj jataay bi. Binta Ba. Binta Ba, sa tabixa mi ngi taxawee hawa iyu, muy ngelaw. Hawa iyu mooy sa tabixa di ngelaw. Ngelaw nag ana lan mooy saraxam? Pepp sa sarax la, mboq sa sarax la, gerte gu ñorut gu ñu xolli ba noppi say sarax la bokk, ñebbe, loo ci mën di génne sarax rek dee ko génne sarax. Yàlla sunu borom dana la jàppandalal say mbir, fajal la say aajo ak say soxla. Waa man moom lii baa jàmm la, Saalihu Jóob waay. Lii kay xam nga ne du jàmm nag, wax dëgg Yàlla du jàmm de, Saalihu Jóob. Yow aw sant wu naqari noo ko yoree ba noppi di laaj ba xam jàmm la am du jàmm. Saalihu Jóob, sa tabixa mi ngi nekk maa iyu, muy ndox. Sa tabixa maa iyu la, muy ndox. Ndox ana lan mooy saraxam? Saraxu soow sa sarax la, soow boo ko mënee fonk lool di ko génne sa sarax la. Meewum ndox sa sarax la, ba ci mbuusu galaas sa sarax la, attaaya, café, loolu lépp loo ci mën di génne rek dee ko génne sarax. Yàlla sunu borom dana jàppale say mbir, fajal la aajo ak soxla yi, te guddal saw fan lool, te dana la musal ci feebar yu baree baree bari ak deegu ñaaw tamit dana la ci musal. Ah, bëggoon naa génn waaye xaar ma ñëw ci sama xarit boobu muy Kumba Jeng, sama xarit la. Macha Allah, soxna Kumba Jeng, sa tabixa mi ngi nekk naar yu muy sawara, naar yu muy sawara. Sa sarax nag ñamu tàng la, ñamu tàng lool. Boo ko mënee di génne sarax nga di ko sarax. Boo mënee juróom ñaari ndabi laax wala ñetti ndabi laax wala ñetti ndabi ceeb ba ci attaaya ak kafe, ñamuy tàng yooyu fonk ko lool di ko génne sarax. Naar yu nag mooy sa tabixa, maanaam góor goo xam ne si taxawaayam xawaa yu la, bu dee ànd ak yow wala mu lay bëgg si jëlal seeni wërsëg yi dëppoo na lool, te dund gu neex ngeen di dund, te njaboot gu barkeel dana ci am, te Yàlla dana leen defal barke ak teraanga ak fan wu gudd. Baax na lool, macha Allah, tabaarakallah, macha Allah. Yàlla na la Yàlla sunu borom fay. Allahumma amin, allahumma amin. Mbokk mi de yow de ku baax nga, ku baax nga lool, macha Allah, tabaarakallah. Ñaan yu sedd xol rek nga may ñaanal, ñaan yu sedd xol lool. Yàlla na la Yàlla sunu borom bi delloo ñaan gi, lépp loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla sunu borom fajal. Kon nag mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñi ngi tàggatoo ak yéen ba suba ak jàmm incha allahu taala. Jaa ngeen jëf.